Mbokk Thiénaba TV mi ngi jaar ci YouTube. YouTube nag day kër goo xam ni dalloo na télévision yu bari, waaye télévision ba ëpp fayda mooy ba ëpp ñu ko seetaan, ba ëpp ñu ko abonné, ba ëpp ñu cay commentaire. Kon mbokk, yow mi seetaan ba pare, aboneel ngir dolli ñu chance ñu gën a jëm ca kanam. Bësal cloche bi, dara bañ laa raw, waaye commentaireal ngir mbir mi gën a am fayda.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatulahi wa barakatuhu. Ñu ngi ànd ak waa Thiénaba TV di leen dégtal conférence Institut Ousmane Boun Affan bi nga xamee ni Yaa Seyda Mati Gueye moom moo ko yor ca Thiès. Numéro téléphone bi 70 734 01 18 wala 76 021 78 02. Soo bëggee jot daara jooju rek, numéro yooyu ngay def. Daara ji nag Thiès la nekk. Le 10 7 la doon def conférence am foofu ci Thiès. Ñu ciy jaajëfal Sëriñ Bamba Gueye mi nga xam ni moom mooy waajuru Yaa Seyda Mati Gueye, di liggéey liggéey bu am solo. Kon du ñu def rek lu du ànd ak yéen, ànd ak Thiénaba TV, dem seetaan la fa xew foofu ci daara ji. Mu nekk liggéey boo xam ni liggéey bu ama am solo la, soxna soosu di ko def, waaye gunge na ko ñi mu seqal daara ji ak ñi nga xam ni ñoom ñooy waajuru ndongo daara yi. Kon loolu lañ leen di dégtal fii. Kon ñu ànd ak ñoom déglu leen.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المدثر، قم فأنذر، وربك فكبر، وثيابك فطهر، والرجز فاهجر، ولا تمنن تستكثر، ولربك فاصبر. فإذا نقروا في الناقور، فذلك يومئذ يوم عسير على الكافرين غير يسير. ذرني ومن خلقت وحيدا وجعلت له مالا ممدودا وبنين شهودا ومهدت له تمهيدا. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. استجيبوا لربكم من قبل أن يأتي يوم لا مرد له من الله. ما لكم من ملجأ يومئذ وما لكم من نكير.
إن عليك إلا البلاغ. وإنا إذا أذقنا الإنسان منا رحمة فرح بها، وإن تصبهم سيئة بما قدمت أيديهم فإن الإنسان كفور. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله، إن الله يغفر الذنوب جميعا، إنه هو الغفور الرحيم. وأنيبوا إلى ربكم وأسلموا له من قبل أن يأتيكم العذاب ثم لا تنصرون. واتبعوا أحسن ما أنزل إليكم من ربكم من قبل أن يأتيكم العذاب بغتة وأنتم لا تشعرون. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين آذوا موسى فبرأه
وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما. وينصرك الله نصرا عزيزا. هو الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم. صدق الله العظيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم. إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم. تنزيل العزيز الرحيم. لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم، ما أنذر آباؤهم فهم غافلون. لقد حق القول على أكثرهم، على
Doom ju jàng ba jàngale. Tant bi nag xale yi jàng suuratu Yaasin, jànguñu Izaa Jaa de, jànguñu Tabat Yadaa de, donte yëpp baax na, waaye xam nga lu ñu jàng Oustaz Ablaye? Xoolu Alquran. Seyda xam na li ma wax. Saar bii ñu jàng keroog bi waa Màkka dajee bëgg a rey seen soppe ba Seyduna Muhammad. Ala Quraysh bi daari nadwati ijtamau xalfa rasul wa nashtiyun bi xisbihim. Góor gi ci sa jéem gaal Seex Seydi El Hadji Malick. Wa yamkuruuna ixtiraaran zaaka da'buhum wa yamkuru llah itmaaman li dullihim. Bi waa Màkka dajee bëgg a rey yonent Yàlla Muhammad, dañoo ñëw taxaw ci buntu bi, jël seeni ngànnaay pour bu yonent bi génnee ñu rey ko. Yàlla yebal Jibril ne ko Jibril foo ne? Jibril ne ko Yàlla maa ngi nii di la déglu. Mu ne ko kaay ma yónni la. Mu ne ko foo ma yónni? Mu ne ko sama soppe ba kan? Mu ne ko Seydina Muhammad. Jibril la cëpp taxaw buntu kër yonent bi. Assalaamu alayka ya rasulallah, assalaamu alayka ya sayyidul jinni wal basari. Yaasiinu yaqra'u yaasiinan fa ja'alahu wiqaayatan lam yazal man kaana fi rushd. Yàlla ne ko ee Yaasin, Yaasin turu yonent bi la, ndax inna kasrata al asmaa yadullu ala sharafi al xalqi. Tur yu bëri day war a jàmbaaru waaja. Yonent bi dinañ koy woowee Muhammad, dinañ koy woowee Maahi, waaye Yaasin, Taaha ay turam la. Yàlla ne ko Yaasin, yonent bi ne labbayka. Mu ne ko jëlal suuf. Yonent bi jël suuf, mu ne ko jàngal Yaasin. Moom la xale yi doon jàng. Moo tax baana baana bi bëgg lu mu jaay mu jar. Bu la neexee sa xëy taxaw naan jaayu ma, ñu naan dañuy jaay fa force. Maa moom sama marchandise, jaayu ma, jaay ma fa force. Boo demee ci bàyyi seen am na secret ci sóoratu Yaasin. Yow mi bëgg ziyaara ji rasulillahi, ala ñu bëgg dem Makka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ويا قوم ما لي أدعوكم إلى النجاة وتدعونني إلى النار. تدعونني لأكفر بالله وأشرك أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه. ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله. ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون. ثم آتينا موسى الكتاب تماما على الذي أحسن وتفصيلا لكل شيء وهدى ورحمة لعلهم بلقاء ربهم يؤمنون. صدق الله العظيم.
Ñu ngi waaj a dugg ci ñi wàcc Alquran. Ñi wàcc Alquran rek.
Nii mu ko téye ci loxoom, noonu la ko téye ci dënnam. Te Yàlla nee na Alquran ji mu téye ci loxoom, bu gis montagne yi ñuy mokk di def doom di seey ndax ragal ci ñu ragal Yàlla, ndax haada alquran ala jabalin la raaytahu xaashian mutasaddian min xashyati llah.
لا إله إلا الله، أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، الله أكبر.
Jàng Alquran fi gën, ku ko jàng ku nekk fi gën. Buur Yàlla mooy di ko xool, waaye di ko sàmm azza wa jal. Inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu la xaafizun. Inna nahnu nazzalna alayka alqur'ana tanzila. Waaye law anzalna hada alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu xaashi'an mutasaddian min xashyati llah. Wa tilka al-amsal nadribuha linnaasi la'allahum yatafakkarun. Say rakk, say mag ñëpp di taxaw di la féetee, di la teeru. Lii Alquran dong ko mën. Ku bëgg sa doom mel nii, am lii, yóbbu ko ci daara Seyda Mati balaa déwén mu mel nii. Su dul loolu di ko dugal. Yaa soxna Coro Jaxate, lu tax seen doom buñ ko jiite daa mokkal Alquran karim. Jàng Alquran fi gën. Di ko sàmm azza wa jal. طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى. الرحمن علم القرآن. Jàng Alquran fi gën. Ku ko jàngee fi gën. Buur Jërëjëf Seyda Mati Gueye. Alxuraan bi su doon tey ci suba ba léegi buñ ne xale bi mokkal na alxuraan yor koy doy daara ji amul internat, benn xale fanaanu fi, jànguñ biti, jànguñ feneen. Buñ amee ku mokkal alxuraan fii lañ ko mën a amee, doo ko gis feneen. Jàng alxuraan fi gën, ku ko jàng yaay ki fi gën. Buur Yàlla mooy ki ko fal, waaye di ko sàmm azza wa jal. Def na, def na, def na, pareeguñ, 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 pareeguñ.
Waaw kay, dañuy say.
Yaa seedaan bi ko jàngal seede nañ daa mokkal alquranu karim. Ñi nekk ci daara ji ñu koy déglu seede nañ ni daa mokkal alquranu karim. Ñeneen ñi koy déglu seede nañ daa mokkal alquranu karim. Te ku jàng alquran waxuma la ram woo fa dem, waaye lu nekk ci biir àdduna Yàlla mën nañ cee boole ram yu ñëpp. Wa iza quri'a alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Dañoo bëgg tey ñun ñëpp bu fi jógee ñëpp dem àjjana. Opération tëdd muy dox. Fekk leen ko foofu, leen ko foofu, yor benn xale ci kër, bu xëy nga war koo nàmpal, xëy nga war koo sang, waaye boo ci bëggee dolli jàngal ko dana gën a métti. Ak ni alquran yi yëpp la koy defal ba tey kii moom ko alquranu karim. Jàng alquran ko gën, ku ko jàng yaay ki fi gën. Buur Yàlla mooy ki ko fal, waaye di ko sàmm azza wa jal. Buñ ko amee feneen nañ ko defee neneen, waaye ñun fii lañ mënee te fii la ñuy defee. Taxawal ñu ñëw teral la yaa jàngale alquran. Jugal, kaay, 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 taxawal ni, taxawal ni, taxawal ni. Ku bëgg doom ju mokkal alquran, passeport aljana, passeport diplomatie aljana, ku ko bëgg yëkkati sa loxo ma xool. Boo bëggee Yàlla defal la ko, mais la doom ju mokkal alquran ñoo fekk xale bi fii mu taxaw nga teral ko. Ñoom ñu war cee topp. Lan lañ ko bëgg a defal? Mouhamed ñëwal.
Nañ jàng xam takku liggéey mooy suñu ndam. Yonent bi ne jàngal li war ci kër. Xam-xam bi gën xam Alquran. Soo ko xamee doo mos a may buur bi Rahmaan. Xam-xam bi gën xam Alquran. Soo ko xamee doo mos a may buur bi Rahmaan. Bu lan la nee gaa yi ragal, gaa yi gëm. Wa rahmatun lil mu'minin yi gëm rasul. Ku gaa yi ko xam ñooy gaa yi fi gën. Nañ takku dem jàngi ko mooy li fi gën. Gaa yi ko xam ñooy gaa yi fi gën. Nañ takku dem jàngi ko mooy li fi gën. Nañ takku dem jàngi ko mooy li fi gën.
Allahu akbar.
Nañ takku dem jàngi ko mooy li fi gën.
Nañ takku dem jàngi alquran ndax mooy li fi gën. Kon jàngi leen alquran. Aha, jàngi leen alquran, moo di suñu delluwaay, nañ ko mooy buñ ko bàyyi.
الرجيم. ويستفتونك في النساء قل الله يفتيكم فيهن وما يتلى عليكم في الكتاب وما يتلى عليكم في الكتاب في يتامى النساء اللاتي في يتامى النساء اللاتي لا تؤتونهن ما كتب لهن وترغبون أن تنكحوهن والمستضعفين من الولدان وأن تقوموا لليتامى بالقسط وما تفعلوا من خير فإن الله كان به عليما. وإن امرأة خافت من بعلها نشوزا أو إعراضا فلا جناح عليهما أن يصلحا بينهما صلحا والصلح خير. وأحضرت الأنفس الشح وإن تحسنوا وتتقوا فإن الله كان بما تعملون خبيرا. ولن تستطيعوا أن تعدلوا بين النساء ولو حرصتم فلا تميلوا كل الميل فتذروها كالمعلقة وإن تصلحوا وتتقوا فإن الله كان غفورا رحيما. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما
وأولئك هم المفلحون. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون.
Hasbuk.
صدق الله العظيم.
Takbir. Xootee ko ne da lay footale kenn.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين. ذرية بعضها من بعض، والله سميع عليم. إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم. فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها أنثى، إني وضعتها أنثى والله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى، وإني سميتها مريم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا. كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا.
Hasbuk.
صدق الله العظيم.
Takbir.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. فاستجاب لهم ربهم أني لا أضيع عمل عامل منكم من ذكر أو أنثى، بعضكم من بعض، فالذين هاجروا وأخرجوا من ديارهم وأوذوا في سبيلي وقاتلوا وقتلوا لأكفرن عنهم سيئاتهم ولأدخلنهم جنات تجري من تحتها الأنهار ثوابا من عند الله والله عنده حسن الثواب.
Hasbuk.
صدق الله العظيم.
Macha Allah. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن قال إني جاعلك للناس إماما. قال ومن ذريتي؟ قال لا ينال عهد الظالمين. وإذ جعلنا البيت مثابة للناس وأمنا واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى. وعهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل أن طهرا بيتي للطائفين والعاكفين.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. هو الذي خلقكم من طين ثم قضى أجلا وأجل مسمى عنده ثم أنتم تمترون. وهو الله في السماوات وفي الأرض يعلم سركم وجهركم ويعلم ما تكسبون. وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين.
حسبك.
صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون. كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا قل من يرزقكم من السماوات والأرض؟ قل الله. وإنا أو إياكم لعلى هدى أو في ضلال مبين. قل لا تسألون عما أجرمنا ولا نسأل عما تعملون. قل يجمع بيننا ربنا ثم يفتح بيننا بالحق وهو الفتاح العليم. قل أروني الذين ألحقتم به شركاء. كلا بل هو الله العزيز الحكيم. صدق الله العظيم.
Bismillaahi rahmaani rahiim. Maa ngi nuyu képp ku fi toog, di góor di jigéen, di leen di sant bu baax a baax a baax. Li ñuy jox Yaa Seyda xeeb nañ ko lool, na Yaa Seyda kenn mënu kaa fay. Nit ku baax la, nit ku am diine, ku waaye juróomi yar. Sant nañ ko bu baax a baax a baax. Yaa Seyda yemul ci defar xale yi, day defaraale ñi ci biir kër yi, ñi yaayu xale yi ak baayu xale yi. Ñu ngi koy sant sant bu amul ab, di ko ñaanal gudd fan bu ànd ak wér ak xéewal. Yàlla lafal ko cet, yal na ko cet séexlu ci barke Seydina Muhammad. Di ñaanal ba waajuram bu góor bi, Yàlla taxawu ko ci àdduna ba lu muy mébét ci àdduna lépp mu def ko ci ni mu sellee ak ni mu waree. Wasalaam. Pare bii lañ koy jox boole ko xeeb. Dëgg Yàlla xeeb nañ ko lool, ndax Yaa Seyda ñun mënuñu koo fay. Wax dëgg Yàlla dañ koy bàyyee Yàlla, Yàlla moo am fayam, Yàlla na ko sunu borom fayal boppam.
الرجيم. إن قارون كان من قوم موسى فبغى عليهم وآتيناه من الكنوز ما إن مفاتحه لتنوء بالعصبة أولي القوة إذ قال له قومه لا تفرح إن الله لا يحب الفرحين. وابتغ فيما آتاك الله الدار الآخرة ولا تنس نصيبك من الدنيا وأحسن كما أحسن الله إليك ولا تبغ الفساد في الأرض إن الله لا يحب المفسدين. قال إنما يقولون ويك أن الله يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر، لولا أمن الله علينا لخسف بنا، ويكأنه لا يفلح الكافرون. تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا، والعاقبة للمتقين. من جاء بالحسنة فله خير منها، ومن جاء بالسيئة فلا يجزى الذين عملوا السيئات، فلا يجزى الذين عملوا السيئات إلا ما كانوا يعملون. إن الذي فرض عليك القرآن لرادك إلى معاد. قل ربي أعلم من جاء بالهدى ومن هو في ضلال مبين. وما كنت ترجو أن يلقى إليك الكتاب إلا رحمة من ربك، فلا تكونن ظهيرا للكافرين. ولا يصدنك عن آيات الله بعد إذ أنزلت إليك، وادع إلى ربك، له الحكم وإليه ترجعون. صدق الله العظيم.
Ci diggante bu gàttee nii nga def ci résultat bu leere nii, kon borom xaw naa dee.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ نجيناكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب، يسومونكم سوء العذاب ويذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم. وإذ فرقنا بكم البحر فأنجيناكم وأغرقنا آل فرعون وأنتم تنظرون. وإذ واعدنا موسى 40 ليلة ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون. ثم عفونا عنكم من بعد ذلك لعلكم تشكرون. وإذ آتينا موسى الكتاب والفرقان لعلكم تهتدون. وإذ قال موسى لقومه يا قوم إنكم ظلمتم أنفسكم باتخاذكم العجل فتوبوا إلى بارئكم فاقتلوا أنفسكم ذلكم خير لكم عند بارئكم فتاب عليكم إنه هو التواب الرحيم.
تبدأ من قوله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأنذرهم يوم الحسرة إذ قضي الأمر وهم في غفلة وهم لا يؤمنون. إنا نحن نرث الأرض ومن عليها وإلينا يرجعون. واذكر في الكتاب إبراهيم إنه كان صديقا نبيا. إذ قال لأبيه يا أبت لم تعبد ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغني عنك شيئا. يا أبت لك ربي إنه كان بي حفيا. وأعتزلكم وما تدعون من دون الله وأدعو ربي عسى ألا أكون بدعاء ربي شقيا.
بسم الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين. فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون. والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون. والذين هم على صلواتهم يحافظون. أولئك هم الوارثون الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون.
السلام عليكم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد. لكم دينكم ولي دين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم.
Mama Rajo, qul a'udhu bi rabbil falaq.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في الشرف ونلت الجاه، صرت من أهل القرآن، صرت من أهل الرحمن. حافظة كتاب الله، نلت الشرف ونلت الجاه، صرت من أهل القرآن، صرت من أهل الرحمن. حافظة كتاب الله، نلت الشرف ونلت الجاه، صرت من أهل القرآن، صرت من أهل الرحمن. إن القرآن له فضل، أولها حب المنان، يرضى الله تعالى عنا حين تعلمنا القرآن. إن القرآن له فضل، أولها حب المنان، يرضى الله تعالى عنا حين تعلمنا القرآن. يا حافظة كتاب الله، نلت الشرف ونلت الجاه، صرت من أهل القرآن، صرت من أهل الرحمن. نلت الشرف ونلت الجاه، صرت من أهل القرآن، صرت من أهل الرحمن. في اليوم الآخر إن جئنا نلبس أبوينا التيجان، تاج وقار نلبسهم في الجنة أحلى الأوطان. في اليوم الآخر إن جئنا نلبس أبوينا التيجان، تاج وقار نلبسهم في الجنة أحلى الأوطان. يا صرت من أهل القرآن، صرت من أهل الرحمن. في الجنة نقرأ ونرتل، نصعد بالقرآن جنان، فبإذن الله سنحفظه، لا نترك حفظ القرآن. في الجنة نقرأ ونرتل، نصعد بالقرآن جنان، فبإذن الله سنحفظه، لا نترك حفظ القرآن. يا حافظة كتاب الله، نلت الشرف ونلت الجاه، صرت من أهل القرآن، صرت من أهل الرحمن. يا حافظة كتاب الله، نلت الشرف ونلت الجاه.
Patriote pur la. Lii ñu doon way muy suñum réew, mbirum patriotisme la. Kon dafa am solo ndax xubbul watani min al iman. Waaye nag mënoo koo am te yaru diine amul ci yow. Mënoo doon patriote te yaru diine amul ci yow. Mënoo doon patriote te amoo yar. Kon Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Seck moom Serigne Modou Seck moo ko jox kadoom. Macha Allah, jërëjëf Seck, jërëjëf Seck, jërëjëf.
Aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Serigne Bakhy Gaye, ñu ngi lay nuyu di la ziyaara bu baax, di nuyu jataay bi yëpp, di nuyu Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Seck, xalifa Serigne Mamadou Seck, ñeenteelu xalifa Seydou Mujahid Maam Ahmadou Ndack Seck, di ko ziyaar bu baax, di ziyaar suñu sëriñ, suñu doom, Serigne Alpha Mamadou Seck Ibnu Serigne Madické Seck. Fa tabarakallahu, di nuyu Serigne Bamba bu baax. Dañuy wax sax ni bu ñu neexoon sax du ñu nuyu Serigne Bamba, dañuy nuyu Serigne Pape Gueye mii rek, ndax dégg ngeen léegi ci kàddoom muy kilifaam. Ànd nañu di la jaajëfal ngir sa bëgg Thiénaba, ngir sa taxawaay ci Thiénaba, ngir sa yar, ngir sa joxe cër. Fa tabarakallahu, say maam, say baay jàmbaar lañu lool, waaye yow itam wax dëgg Yàlla jëwriñ nga joo xam ni fa tabarakallahu ay médaille dañ laa waroon a fekk fii tey ñu takkal la ko, waaye jataayu sang yi toog ay médaille lañu lay takkal fa tabarakallahu. Ndax Baye Cheikh nag ñëw na fekk si la fii jox la ijaaza Cheikhuna Tijani, te loolu fa tabarakallahu sant rek ci war. Mu mel ni nag jàng Alquran, dégg ngeen sunu mbokk mi taxawoon fii léegi mu nekk li ñu benn xadis bu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci jàng Alquran ak jàngale Alquran. Loolu rek dafa jar jàngale Alquran. Ba tax na mag ñi bu ñu daan xool sax di gestu gis mu manqué sax, da leen di jaral ni politiciens yi di def, di def rassemblement, mobilisation, di dox doxi ñaxtu sax, dañ ko daan def ba loolu sax mas na xew Thiénaba. Am na mag mu baax boo xam ne turam fàtteegu leen ko, muy Oustaz Aliou Guèye, yéen ñëpp xam ngeen ko. Bokkoon na ci jamaa bu mag bu yëngatu fii ci Thiès, ñu tudde ko jamaatu Ibadu Rahman. Wante jamaa boobu jamaa la rek bu doon liggéeyal islam, ndax seen tur woowu sax bi ñuy sos jamaa bi discussion yu bari la juróom ngir bañ a am tur pour ñu leen di askane fenn fu dul ay jullit. Moom doxoon na doxu ñaxtu fa tabarakallahu, tudde woon dox ba bukaa'ul muallimi li adami taalim. Waxoon ni inni asiixu bi sawtin kaana yadfa'uhu xawfun lima jaa min ta'tili ta'limi. Mu waxoon ni tubna almasajidu wal awlaadu julluhum bayna alshawaari'i li'abun duna ta'limi. Hada fa as'alu man min ba'dikum ulama ya'ti imaman wala ya'ti li ta'limi. Aydan li mawtikum min ba'dikum yusalli duna alhadithi wa qawli llahi ta'limi. Qulu faman yuwalla almirasa ba'dakum adlan min Allahi lamma hana ta'limi. Ya kulla mu'taniqin diina annabiyi faqad xaala alkalaam wa harbun didda tanzimi. Illa fa waylakum min ba'di mawtikum la min du'ain wala min fadli ta'limi. Waaye dafa mel ni nitu Yàlla Baye Alpha su doxee doxu ñaxtu dafa mel ni dafa taxaw ñaan Yàlla. Diggante boobu 71 ak léegi suñu recensé woon ñi fi mokkal Alquran ci Alquran ci diggante boobu kenn xamul ñaata junni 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 nit la. Kon Yàlla na ko Yàlla fayal fa tabarakallahu. Lii bokk na ci li islam di ndamoo, yar ay xale fa tabarak. Barki démb rek maa ngi déglu benn vidéo boo xam ni sa waxtaanu papa la ndeysaan, muy wax daayira yi ñëwoon, mu ni li tax ma bég dëgg-dëgg mooy damaa xool gis ay xale ci biir, ndax xale lu mu amul rek amul ak mujj. Xale loo seen ay xale amu ca, amul mujj.
Kon nag bu ñu gisee xale yi nii ñu leen di tàggat ci islam, dañuy xam ni islam du fay mukk incha Allah, ndax ñii ñoo ñuy relever ëllëg, ñooy ñëwaat jël suñuy place tooge ko. Kon ñi leen di formé, Yàlla Yàlla dëgëral leen, Yàlla Yàlla sàmm leen ci barke sallallahu alayhi wa sallam. Da doon ubbil suñu doom, suñu sëriñ Sëriñ Alpha, dañ koy jox kàddu gi rek, bàyyi ko ak waxtaan bi fa tabarakallah.
Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di ñaan Yàlla ñu Yàlla gërëmal suñu sëriñ Mawlana Abul Abbas Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu taala anhu. Di ñaan Yàlla ñu Yàlla fayal Pape Ahmad Seck ak njabootam. Yaakaar naa ne kàddu yi moom kàddu yu gàtt lay doon, ndax kàddu Pape Mor Gueye yi rek daanaka buñ ci yemoon doy na sëkk. Te ci suba ba tey yaakaar naa nit ñaa ngi toog, te xam naa ñu sëkk dégg xaw ñoo xiif. Kon jàpp naa ni fa tabaarakallaahu toogaay bi doy na. Kon mat la kàddu yi muy yëkkati mooy suñu kàddu waajur, suñu kàddu papa di Baye Cheikh Ahmad Tidiane Seck mi nga xam ni moom lañ tudde woon Baye Cheikh Ahmad Tidiane Seck, xalifa général Thiénaba. Yaakaar naa ne ak njabootam ñëw nañ fi léegi ci suba ba jël fi kàddu. Serigne Modou ak Baye Ndiaga ñëwoon nañ fi. Ci sëñ Bamba Gueye yëkkatee waate kàddu di wax ci Baye Cheikh Tidiane ci nga dugg si. Kon yaakaar naa ne dara du hasard. Loolu lépp li ko waral nag mooy diggante kóllëre Serigne Bamba Gueye ak yow mii ak Baye Cheikh Tidiane, loolu la Yàlla dëggal. Kon fa tabarakallah, kon ñun bi ñu fi toogee ba léegi yow lañ fi toogal, ndax ku sant Seck foo mën a nekk rek yaa fa tegal saa fa toogal sa morom. Kon Baye Cheikh Tidiane, ñu ngi lay nuyu di la ziar di la ñaanal. Sa toogaay bi mooy toogaayu Baye Abdourahim Seck, xalifa général Thiénaba, ndax fu waay mën a nekk rek moom nga fa nekkal. Kon ñu ngi lay nuyu di la ziare, di ziare Serigne Pape Mor Gueye fa tabarakallah, tàggatu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne du ngeen ñaar benn lañ, yéen ñaar seen diggante ñëpp a ko xam. Fa tabarakallah, Yàlla Yàlla yàggal ko, Yàlla yokk wér gi ci biir ak ci biti. Di ziare Serigne Pape Gueye mii nga xam ne si fa tabarakallah mag la ci Serigne Bamba Gueye. Kàddu yi mu wax buñ ci yemoon doy na sëkk, waaye Serigne Bamba yow it ñu ngi lay sant di la gërëm di la ñaanal. Baye Cheikh Ahmed Tidiane Seck amoon na ci yow yaakaar lool, jóge na ba Thiénaba Seck ñëw fii def la représentant Serigne Thiénaba, waaye jox la lijaasa Cheikh Ahmed Tidiane Chérif, te loolu doy na sëkk. Loolu nag amoon gi mu am ci yow yaakaar ak xam Bamba Gueye ni alquran dong la bëgg. Sëñ Bamba lépp léppam alquran la. Kon sëñ Bamba, Yàlla Yàlla taxaw la. Fu waay mën a xewlee ci diine ji wala alquran, boo ko yëgee di nga dem, buñ la ko waxee di nga dem, buñ la ko waxul di nga dem, ndax yow alquran rek moo la ñor. Kon Yàlla Yàlla taxaw la. Ñu ngi nuyu Oustaz Mbaxe tabarakallahu kay, ñu ngi lay nuyu di la ziyaare di la jox sa wàccuwaay, taxawaay bi rafet na ci biir ak ci biti. Di nuyu Oustaz Modou Gueye, ñu ngi koy jox wàccuwaay ba ci démb rek daaray Sëriñ Talla Seck, ñaan gi mu doon ñaanal baayam ñoom bokk nekk fa tabarakallahu, mu yëkkati fa kàddu yu rafet. Oustaz Modou, ñu ngi lay nuyu di la ziyaare. En même temps ñu nag moom ñoo bokk nekk daaray Kokki fa tabarakallahu, te Kokki koo xam xam ni lépp alquran la. Kon Oustaz Modou, ñu ngi lay nuyu di la ziyaare. Ak sunu mbokk waa Touba Salih Gueye fa tabarakallahu, Salih moom yiw rek ñu war a topp. Oustaz Salih, ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm di la ñaanal. Yéen sant nañ ñi fi nekk ñëpp, ñoom Moustapha Diop bi fi nekkoon, ñu ngi leen di sant di leen gërëm di leen ñaanal. Waaye nag di sant soxna Mati Gueye, soxna Mati Gueye ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm di ko ñaanal. Wax dëgg Yàlla jàmbaar la, xale yi toll nii nga mën leen a jàngal def ñoom alxuraan bu leer, loolu ko amul ak taxawaay mënoo ko def. Man Yàlla def na ci weeru koor bi ñëw naa fi ànd ak sëñ Bamba Gueye mii. Bi ma ñëwee ba ci daara ji ma fekk muy jàngal xale yi, waaye bi ma ñëwee ni mu leen doon téele ak ni mu leen doon jàngale ak ni mu leen doon orienté ak ni mu leen doon tege ci yoon, loolu sëñ bi ko amul itte mënoo ko def. Kon soxna Mati, ñi ngi lay sant di la gërëm di la ñaanal. Xale yii doon jàng alxuraan, yal na Yàlla taxawu leen ci biir ak ci biti, ndax borom téere ba day wax ni anna ta'lama sixaari li kitaabillahi yutfi'u xadaballah. Nee na xale yi ndaw yi, nee na bu ñuy xam lu téere Yàlla bi, Yàlla bu nga lay wàccee mbugal sax ci kaw doomu aadama yi, buñ gisee xale yi ñuy jàng alxuraan, bu ko naroon a wàccee sax da koy téye. Kon yaakaar naa ne dara amul lu ëpp alxuraan. Te Sëriñ Madika daan wax naan képp koo xam ne si sa mbir dafa taxaw.
Ngay lijjanti ba sonn, say mbir doxul. Nee na li ko waral mooy da ngaa fonkul Alquran. Waaye nee na boo fonkee Alquran, nee na buntu boo fëgg rek buntu ba ubbeeku, ndax nee na Alquran mooy lépp. Kon fa tabarakallah, yal nañu Yàlla dimbali, defal ñu sutura ak ndimbal, Yàlla defal ñu faju aajo àdduna ak àllaaxira. Ndax téere yi dañuy wax ni man araada dunya fa alayhi bil Quran, waaye wa man araada al axira fa alayhi bil Quran, waaye wa man araadahuma maan fa alayhi bil Quran. Nee na ku bëgg sa àdduna jag, foo mën a nekk da nga taxoo Alquran. Waaye koo xam ne si da ngaa bëgg sa àllaaxira jag, foo toll na nga taxoo Alquran. Waaye koo xam ne si da ngaa bëgg sa àdduna jag, sa àllaaxira jag, nee na foo mën a nekk na nga taxoo Alquran. Moo tax maam Sëriñ Tuubaa ni ca Masaalikul Jinaan: fa man araada al qurba min mawlaahu fal yaqra'il qur'aana laa yansa. Nee na képp koo xam ne si da ngaa bëgg a jege Yàlla, nee na foo toll del jàng Alquran. Kon Alquran mooy lépp. Kon képp koo xam ne si bàyyi nga Alquran, wala nga yaakaar ni fa tabaarakallaa mën ngaa xeex ñi jàng Alquran, yow da ngay sonal sa bopp, doo mën a dem tey, doo mën a dem ëllëg. Te boo ëllëgee boo dekkee yawmal qiyaam da ngay gumba. Su ko defee ngay laaj sa borom naan: man li tax bi ma nekkee ci àdduna ma doon gis, te bi ma ñëwee ba àllaaxira aw mënumaa gis, loolu lu waral lool? Te bët yooyu, fa innaha laa ta'mal absaar walakin ta'mal quluubu lati fi sudur. Kon Alquran mooy lépp. Ku bëgg sa àdduna jag, jàppal Alquran. Waaye ku jàpp Alquran di ko xeex, wala ñay jàng Alquran nga leen di jeex, na la leer ni fa tabaarakallaa sa àdduna bu baax sa Alquran di jàpp. Ndax boo déggee mu naan: wa man a'rada an zikri fa inna lahu ma'isatan dankan wa nahshuruhu yawma alqiyamati a'ma. Qaala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira. Qaala kazalika atatka ayatuna fa nasitaha wa kazalika al-yawma tunsa. Yaakaar naa ne ku ñëw gis jigéen ñi ni ñu taxawoo Alquran, ñoom bokk ci ña nga xam ne si suñu borom ñooñu lay wax. Kon fa tabarakallah, kontaan nañ, bëgg na, suñu xol sedd na. Teewaayu Baye Cheikh Tidiane mii mooy teewaayu képp ku sant Seck. Fa tabarakallah, yal na Yàlla faj aajo yi ci biir ak ci biti. Kàddu yi jërul muy bëri, ñaan gi moo des, dañ koy jox Baye Cheikh Ahmad Tidiane. Fa tabarakallah, mu ñaanal njaboot gi. Fa tabarakallah, lépp aajo yi faj, yal na ko Yàlla faj ci daraje Alquranu Karim, ci barke Seexuna Tijaani Sërif, ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waaye ci barke Alquran. Fa tabarakallah, yal na Yàlla faj aajo yëpp. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Si elle t'a plu, appuie sur abonner et sur la cloche pour ne plus rater les vidéos qui suivent. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après.